ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 23 ci weeru kor yi ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru mee ci atum 2022. 23 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere rek waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. Allahumma qini adaabaka yawma tabxasu ibaadak. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku ànd ak mbokkam dox ci aajoom ba mu faju, sunu boroom dina dëgërali ndëggoom bis ba ndëgg yi di tarxiis. Xadis bi at Tabaraani moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man masha maa aqihi fi xaajatin xatta yaqdiyaha la sabata allahu xadamayhi yowma tazulu al aqdaam. Rawahu Tabaraani.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي مد